Te yow yéen ñaar gisante woon si wàllum politique?
Non, man président Bassirou Diomaye, bi mu toogee ba léegi, benn yoon la ma sa recevoir.
Benn yoon.
Ah.
En tant que député.
Ah non, du question en tant que député sax, mooy le 4 janvier bi jàll, mooy bi ñuy def xaw ma lan ay demeure palais. Te bureau agent dem. Bi ñu paree, bi ñëpp demee, bi ñëpp waree dem, nee na man damaa soxla, man ak benn député bu fa nekkoon, mooy Ismaïla ak Yankhoba Diémé, Maïmouna Dièye. Ku ci nekk jël na la waxtaan ak yow tuuti. Mais loolu xeeb moo ko ndax temps calendrier président.
Bu waree ñëw Touba, da nga koy yëg.
Ah, loolu
Après nga teeru ko. Bu Voilà,
ñëwee may responsable politique ba. en tant que bu responsable politique sax, député la.
Waaw.
Même tey jii bu ñu ma ignoré ba ignoré wala ñu mere ma ba mere ma it, gouverneur wala préfet dinañ ma yëgal ne président dafa ñëw, ma teeru.
Voilà, nga teeru Après nga gunge ko.
ko. Bu ko nuyoo, mën na maa dem ñibbi. Ah, jeex na, jeex na.
Lu ngeen doon waxtaan?
Mais su mel ni Touba quand même, lu mu représenté si wàllum démographie, politiquement, mais bu nekkee politique agul si mu wax, mais quand même ndax laaju woon mu gën a am proximité responsable politique Touba yi pour sax ñooñu di ko jox ay xibaar?
Waaw, loolu kay moo jaadu.
Si luy nekk si terrain bi koy xam.
Loolu moo jaadu woon, loolu moo jaadu woon. Loolu kay du ma insisté sax pour tontu. Loolu moo noonu nga xamante ni tey jii ku mel ne man, nga xam ne kilifa diine yu bëree bëri ñu ngi may mere ngir seen passeport diplomate. Jàpp nañ ne man damay jot Diomaye bu ma nekk renouveler passeport diw mu renouveler, te demeewul noonu. Da nga ciy topp daw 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 daw. Jàpp nañ ne yow Cheikh Thioro moom dara tëwu ko, lu mu bëgg lijjanti mën na ko lijjanti midi ka 13 heures, boo ko joxee balaa 13 heures dem mën na ko lijjanti. Mais da ngay obligé yow moom déclenche noonu bañ a téye diw rek. Ginnaaw xam nga chef de cabinet, te chef de cabinet jàpp na lu mu jot dina jot. Bu la kii ne damaa soxla nangam, yónnee ko chef de cabinet ne ko kilifa diw kat dafa toll si urgence, il faut que ñu renouveler. Bu ñu ko defee baax na, bu ñu ko defut baax.
Mais waxtaan boobu noonu, lu mu ëmboon, wàllum politique wala?
Waxtaan waa ci jamono ji rek, ci politique.
Parce que Ousmane Sonko dafa toogoon ne lan moo fi indi waxu 2029, waxaat fi ne ñenn ñi dem Touba di wuti ji ay base ak yooyu noonu, ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi sumb loolu. Bi mu koy wax yàggoon na. Yow nga ne bi ngeen waxtaanee nee na la da nga xaar, ndax dafa dugg ci wàllum politique?
Non, dugguñ ci wàllu politique nag. Xam nga waxtaan kilifa yi génn naan léegi lii laa waxtaan moom it.
Non, waxuma loolu sax.
Waaw, mais quand même dugguñ ci politique. Waaw, xam nga kilifa bu la recevoir rek ne la dama laa recevoir kat pour laaj la biñ dox léegi-léegi lan nga ci xalaatagul. Loolu pour man reconnaissance la, ndax acte bu fort na ci man quand même, mais duñ dugg ci affaire politique.
Mais bi Ousmane waxee waxu ay base, lu fi indi waxu 2029?